Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa daayira bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa kàddu yi sax du gudd, ndax liñ ci waroon wax yëpp soññee ngeen ko, fàttali ngeen ko. Kon cant ak ngërëm rek lay doon, mooy seen taxawaay ak seen pëseef ci waxtu wu ne, guddeeg bëccëg, te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek tax. Kon ñu ngi leen di xamal ne mboolem li ngeen di jëf lépp ci pëseef ak yitte, lépp yëg nañ ko, teg nañ ci suñu bët. Waaye buñ ko gisutoon, yëguñ ko it, na ngeen doyloo jëf ji ngeen koy def ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa lépp loo jëf ngir moom, na la wóor ne rëccu du ci am ci àdduna, rëccu du ci am ci àllaaxira. Di leen soññaat rek ci góorgóorlu ci santaane Sëriñ Tuubaa yi. Santaane Sëriñ Tuubaa yi lépp nag dara génnu ci digal suñu borom yi. Kon maa ngi leen di yeesalaat loolu ngir xam ne kenn ku ñëw ci yéen ku ne, la ko tax a jóg mooy yaakaar ndimbalu Sëriñ Tuubaa ci àdduna ak ci àllaaxira. Te Sëriñ Tuubaa kat la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne fi la fekkan julleek woor, waaye mu see faj aaju kenn. Kon xam ngeen julli ak woor, Yàlla bi muy bind doomu aadama sàkk ko moo tax. Kon loolu buñ ko doon misaal tey, day mel ne li ñu tuddee lempo, impôt. Te mag ñi daa ko tuddee lempo bu njëkk. Lempo, mosoo gis nit fay impôt bañ na dem koy takkal bu garaat, ndax loolu wërtee la. Julleek woor itam nag kenn du ci amee médaille, ndax loolu moo tax suñu borom sàkk la ci kaw suuf. La tax suñu borom di la dolli ay ngëneel sa digg ak moom nag mooy nawaafil yi, nawaafilul xayraat yi ngeen di dégg. Loolu dara jiitu ci nag liggéey Sëriñ Tuubaa, te mooy xidma gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko ñëw jëmmal ko, jaar ci sàkku ci ngërëmul boromam ba am ko ci. Ku ma sa ñëw ci moom ku ne, mu jaar la ci yoon wa, mu yoon wu gaaw woo xam ne tey bu ñu ko doon misaal day mel ne étage immeuble bu mag boo xam ne mën na 100 étage, nit di dox ci escalier, ñu def ascenseur, gaawaay ba na muy demee noonu lay demee. Loolu mooy li suñ borom bi junj ci Alxuraan di wax ne ñi nga xam ne seen maam yi dañoo baaxoon waaye amul daraja jañ amoon, mënuñoo jëf jëf jëm doon jëf, dama leen di yéegal ñu àgg ci seen daraja maam yi. Wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatihim. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, barke bis bii di bisu Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne Sëriñ Tuubaa doomam yi ñëpp na ko Sëriñ Moodu Bousso Guédé waxe woon rek, bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa ñibbisi na Tuubaa, Sëriñ Mbàkke Bousso digal ko ne ko marché Yàlla sëñ bi, mu wax ne fahumu kan nujumi man talqa minhum xiltuhu kaana sayyidal axyaari. Neen njabootu Sëriñ Tuubaa gi dañoo mel ne ay biddiw ci asamaan si. Biddiw yi nag boo njëkk a dajal rek da ngay jàpp ne mooy sangu tànneef yi. Kon noonu la leen Sëriñ Tuubaa defal. Kenn ku ci ne Sëriñ Tuubaa dafa jël lenn ci jikkoom def ko ci yow. Bu jikko yëpp dajee nag di jëmi Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa fa mu àgg kenn mënu koo natt, ndax boo doon xool doomam yi li ñuy baax baax baax, nii ma ko misaal rek la demee. Sëriñ Sooy bi daan wax ne bu ngeen gisee waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñëpp di sàkku Sëriñ Tuubaa ci seen moroom, nee na dafa mel ne daa ngeen gis Sëriñ Tuubaa muy jàpp ba noppi ñu dékk ko muy jël jàpp ma di ko naanaat. Bañ ko ko laajee mu wax ne Li ñëpp gis ci jëmm ji ba daw jëm ci moom, jëmm ji da koo gis ci moom te bëgg ko ci ëpp la. Kon Sëriñ Tuubaa daana jël mësta nangu, Sëriñ Tuubaa mësta nangu bu dee warga moo ko toggal boppam. Wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim, noonu la ko daa tàngale. Wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim siratillahi allati lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ilallahi tasirul umur. Lu mu mas di def rek da koy natt ci dara. Bu dee kafe it la ci ëpp mooy xambal boppam taal bi, seggal ko boppam, tàngal ko, xelli ko boppam. Sëriñ Tuubaa mos na ko defal dara. Loolu nag la ci jiitu mooy da jëmm ji daal liggéey ak jëmm ji. Kon nag bu ñu amee tawféex, Sëriñ Tuubaa wan ñu yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw àgg ci suñ borom te mooy liggéeyal ko, war nañ caa góorgóorlu te di ko sellal. Sellal gi rek mooy lépp looy jëf ci Sëriñ Tuubaa nga di ko def te di ko seereel Yàlla mi tax di ko seereel Sëriñ Tuubaa. Bu ko ndax bu ci ngistal duggee mu yàqu, bu ca naw jëf duggee mu yàqu, ndax jëf li ko mën a yàq daa bari. Li Sëriñ Tuubaa di wax ne wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha laxisatun naqira. Nee na danga gis nit mu jëf-jëf ju bari waaye moo xalaat ni jëf naa lu bari, jëf ji yàqu. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa moo tax Alxuraan di ko santaane. Boo jëfee sax dañuy bëgg jëf ji nga fàtte ko, ndax boo ko fàttewul wala nga yéem ko rek bu yàggee ak yàqule mën na laa dugg. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax te xam ne jaam bi ci diggante alxawf war rajaa rek la war nekk, mooy di yaakaar njëggalul Yàlla. Waaye nag laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamii'an. Waaye nag bu leen naagu mukk itam ci jàpp ne raw ngeen, ndax li fi duggoo ci sa biir bàmmeel rek yàqulu weesu ci yow, yàqulu weesu ci jàmm. Kon nañuy góorgóorlu ci bañ a naagu ci jëf yu bon yi, waaye bañ a naagu ci jëf yu baax yi. Buñ ko defee rek la ci rek suñu borom danañu gàttanu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Wax jotaay bi dafa guddi tey, xam naa boo liggéey rek ñu fexe ba gën cee defaatu farlu, ndax di ko def ci delloo ko ci waxtu ko daa def, ndax boo xasee guddi nit ñi ñëpp dañuy sonn tey di ci bari ñu dëkk fu sori, te ndegam bis bii rek mooy seen bisu siyaare. Bu ñëwee bëgg siyaare waat suba dana xat ci nit ñi. Kon boo ëllëgee dañ ko daa defee rek, yéen taalibe yi ñëpp di siyaare bisu tey bi, boo ëllëgee ñu bàyyoo ko ñi nga xam ne ay gan lañ, mooy gën. Waaye bu fekkente ne dañoo bàyyi ba mu guddi, xam naa looloo ko andi. Waaye kon boo liggéey rek ñu ngi leen ci soññ mu gën a teel, ndax mooy gën ci yéen, mooy itam mooy gën ci man, ndax comme bis bi noonu lañ ko defee. Te buñ sañoon liñ ci waxee itam ñëpp dégg ko. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ci weesu yëpp nag li ci mujj mooy tabaski yi. Tabaski yi jëf ngeen ci jëf ju rëy, ndax loo xam ne ren da ngeen ko tàmbali, waaye jëf ji àgg na foo xam ne kawe na sama jort. Waaye lépp itam ci Sëriñ Tuubaa rek lañ ko delloo. Ñaan Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu. Lu ci waaye jëfoon lu mu néew na bu doon benn dërëm itam, Yàlla na ko suñ borom fay tuyaabay ay junni junni. Ndax Sëriñ Tuubaa lu ko waaye jëfal boo ko pëseef lalee lu mu néew néew rek mën naa faj sa aajo. Te suñ borom man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati falaa yujzaa illa mislaha. Boo ko jëfalee benn mu fay la ko fukk, boo ko defee benn bu ñaawet mu delloo lu ko, ndax mu amul lu bon. Sa jëf sa lu bon la nga jëf jëme ko ci moom la lay delluwaat. Kon nag ñu gën a góorgóorlu te dolli yitte yi. Taxawaay bi ngeen def ci diggante daaw ren ci baas yi nga xam ne dajale woon ngeen ko ba jënd ko, bàyyi ko ci kër gi ngir bu ngeen ko soxlaa di ko def. Loole itam ak ni ngeen defaat ci màggal gi, na ngeen ci góorgóorlu te di ko sàmm. Lu ngeen ci defati it fexe ba lu ngeen def ren bu ëllëgee ngeen yokk ko te sàmm ko. Bu ko defee bu mu yem ci kër gi soxla ko sax, waaye képp ku soxla te yaakaar Sëriñ Tuubaa rek te soxla ko ci yéen, jàpp leen nag ngeen jox ko ko moo ngeen jox ma ko ñoom. Kon loolu itam maa ngi leen ci soññ, ndax xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp lenn rek lañ. Koo bokkal Sëriñ Tuubaa rek yéen a bokkal, yéen a raw koo bokkal ndey ak baay, ndax bokk ngeen lu ngeen mënta séddoo. Taalibe yëpp fa lañu war ne, ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaye Sëriñ Tuubaa nag nañ xam ne moo ñaanoon suñ borom dajal lu ko ay taalibeem. Wacham laj maha bari na loolu fu mu koy bind ci téere yi. Yow suñ borom Yàlla nga ma dajaleel samay taalibe Ba duñ mën a tàggoo. Nett woon naa ko bu yàggul ca Daaru Xadim ci la ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne la taxoon 1988 mu joxe ci ndigal bokk na ca la Sëñ Tuubaa ñaanoon taalibe yi bañ a tàggale ko, tam gis ne seytaane dugg na foofu ngir bëgg leen xàjjale, te moo ngi koy jaare ci li ñuy tuddee léegi démocratie ak parti politique. Te ki nga bokkal Sëñ Tuubaa moo raw koo bokkal ndey baay, ndax moom nga bokkal Pastef. Te li ci des lépp amul solo, mbiru àdduna la, mbiru àdduna moom balaa tey mu mel ne lu mës a am. Li am solo nag loo xam ne sa yaakaar àdduna di nekk sa yaakaar àllaxira. Kon képp koo bokkal Sëñ Tuubaa foo ko giseete na nga ko jàppee koo bokk, na nga ko jàppee lu raw koo bokkal ndey baay, ndax li ngeen bokk moo gën a foor ci yéen ndey baay. Sëñ Bay Jaxate ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko Babacar, loolu kenn du ko wax, sa ndey ak sa baay kenn mën la ko gënal, waxal ne yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay. Kon Sëñ Tuubaa nag dañoo yaakaar ci moom, loo xam ne mënu su ko am ci kenn. Moo tax ñëpp ña bokk ak moom ñëpp jël seenu njureel ak seenu mbokk lépp jële ko taalibe. Taalibe googee nag mooy leen may li am ba faw. Ku ko mës a liggéeyal ku ne ba say sëtaati sët ku mujj rek barke ba xewul gën a yokk. Te nii mu leen ko defaree ci àdduna bu ëllëgee mu ëpp, ndax loolu moo waxoon ne suñ borom nee na ma haza atauna famnun aw amsik bi xayri hisaab. Sa mbir mii bu la neexee jëfandikoo ko, bu la neexee tey, bu la neexee joxe, te xisaab du ci am. Kon ne waxoon na it ne lépp luñ leen jox te laaju leen ko ngir sama jëmm, noonu rek lay demee, day doon loo xam ne xisaab du ci am boo liggéey. Waaye nag ku ca wuuteeg lam def nag, wala nga dóor ko fu mu bëggul nag, boo liggéey sa responsabilité bopp la doon. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan bis bii lu ci waaye fas Yàlla na ko suñu doon defal. Ku ci indaale woon aaj Yàlla na ko Yàlla fajal, ku ci indaale woon wér Yàlla suñu doon tàggaleeg moom. Képp koo xam ne yaa ngi doon yuutu loo mën sa ñàkk tam jafe ci itam, Yàlla na suñu borom dimbale, Sëñ Tuubaa dimbale la ci, gàttal la ci ba loolu yomb ci yow. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa